Romb nañ junni kër. Mais dénkaane ka la doy. Waaw, jikko yi ne fii doy nañu sëkk. Moo tax ba ñu defee seen yëfi xale ba bëggante, ñun ñu def suñu yëfu mag maye leen. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laa ci doon wax.
Li nga wax dëgg La.
gàttal.
Dama bëggoon a wax comme ni moom mi day du am temps, comme bu amee problème man dama ko
Problème ñaanuñu ko Yàlla daal. Bu fekkee yow loolu ngay wax garaawul, mën nga koo mën ngaa bàyyi.
Gis nga sa jëkkër da nga ma yàqal cerveau bi bu eggee bureau, xolal yow rek lay gis, Linguère rek lay gis, du gis leneen. Loolu dama koy bëgg neel déjj toog di ko toj ak di ko rukk, bu ko may dara.
Kii de sëy siwul, xam nga lu ñu naan jéegu lam set moo nga ne jooy. Yaay, kii du sëykat de, kii sëytaane la, dafa ñëw nag ci kër gi pour tas ko.
Ça, c'est ma Linguère. Est-ce que xam benn affaire? Xam nga ni Sénégal maa fi dàkk jabar.
Sa jabar bi nga takki woon bokkul ak Linguère bi sëy ci biir kër gi.
Gis nga kër gi, man maay diriger. Sa yaay ak sa papa bu ñu soxlaa, man ma soxla, ñoom dañuy ñàkk, dañuy xaar. Ñoom bu ñu la woowee, man ma woo la, ci man ngay ñëw.
Yow yaa ngi commencé déborder. Ah yow, tu parles de ma mère et de mon père. Sama papa ak sama yaay ngay waxal. Yow xanaa da ngaa dof.
Comment? Si ma déposé. Non, yow wax ma rek kii fan laa koy déposé rek, léegi ma indi ko problème, léegi du yàgg.
Yow yëg nga ma trop te wàccoo ma. Yow nan la ñuy muure sama doom? Ma war a jël parole wax nga ne du ma jël parole, fan nga ko teg? Ousmane, yow lan la ah?
Na njëkk tey, na mujj tey, c'est la énième fois ma lay wax, bàyyil nii ngay wax ak man. Man duma sa morom, sa kilifa laa. Man maay ba ci maay war a wax.
Pankolum yambar mu toll ni yow di yaaxar yaaxar topp ci ginnaaw xale bi mu jàppale di la manipuler comme ça ngay yuuxu. Yow fan nga jógee?
Yaay booy.
Waaye kii man maa ko jur.
Mu ngi dem.
Ah ah cim ah cim.
Force nga xamante ni 5 heures nga ñibbi, lu ci valise wuti, man de tey laa waar.
Waaye lu xew lan
tas ka gaaw 11 500.
Xam nga lan la yaay, problème bi man maa ki koy réglé te sama jabar dina togg fii ci nii wala ci naa.
Dama bëgg nga régler, sinon kër gi dinaa la fi dëbb ba nga mokk. Sa reewande gi ngay jaay di nga xam ne man paan laa ci yor.
Man du ma dëbbanteeg yow, sa yaay laay defanteel.
Bant boo koy jubbanti da nga koy jubbanti ca ba mu tooyee.
Eh, damay toj sa lu bon. Ah, dégg nga li ma la wax? Yow ñu wax waxtu yu ngay xolab bu amatee say bëñ dina wadd.
Xam nga, pour man dafa am lu manqué. Donc moom day dem kër ga def fa 6 mois, ñu préparé ko, defal ko formation accélérée, jàngal ko sëy, préparé ko mu soog a mën a ñëwaat. Mais ak nii kii bu toogee ci kër gi, ñun ñomal xiyam lañ jëm, kii dañu yóbbu àlaaxira.